Salaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu ak di ñu tataane ci sunu Actu TV, ñuy am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ngir di leen jukkil xibaar yi gën a fës. Dañu koy door rek Doudou Ka, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, def ko ab tweet di ko jëmale ci Ousmane Sonko di njiitul Pastef, ginnaaw bu mu yëkkatee xarum tabaski jébbal ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dal di ko koy delloo. Moom Doudou Ka nag yëf ya daf ko daal di metti ba mu bind ab tweet jëmale ko ci sénégalais yi ngir xamal leen jëf ji nga xam ne Ousmane Sonko def na ko. Nee na du c'est la première fois muy jël am xar di ko joxe, rawatina ña nga xam ne ñoom ñooy nekk ca mairie bu Ziguinchor. Li nga xam ne moom la def nag jublu ci dara, waaye Ousmane Sonko gis-gisam amaana politique moo ko lal ba tax mu dal di koy delloo xar mi nga xam ne moom la ko joxoon. Ñenn ci sénégalais yi dal dinañu am gis-gis bu yaatu ci li Doudou Ka mi def ak ni ko Ousmane Sonko delloo, ndax ñoom ñaar jubóowuñu. Ana lan ma war a mën a tax Doudou Ka yëkkati am xar di ko jox Ousmane Sonko? Waaye Ousmane Sonko itam am na ay raison wam yu tax mu daal di delloo kile di Doudou Ka xar mi. Lum ci mënti doon, ci ñaari camp yépp ku nekk yaa ngi ci yey yàbbi, waaye kenn ku ci nekk di wax ci sak farandoo. Ci tabaski gi, président Macky Sall daal dinay gracier lu tolloog 516 détenu ci ay kaso yu nekk ci biir Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom moo di communiqué bu service communication présidentielle, li nga xam ne nag moom moo di ñañu gracier te ñu toll ci 516, am na ci ñoo xam ne ay délinquants primaires lañu, ay nit yoo xam ne dañoo daal di feebar, ay mineur, waaye itam ay nit yoo xam ne dañoo am lu ëpp 65 at. Looloo tax président Macky Sall, comme ni mu koy defee chaque fête bu am rek, dafay gracier ay nit. Taxoon ci korite gi passé, sénégalais yi doon sàkku buy defaat ab grâce mu xool ana ñan lay gracier, ndax lu ci ëpp dañuy wax rek ne ñi muy gracier ay détenus yoo xam ne ay mbir moo leen fa yóbbu woon, maanaam agression, rey nit, te bu ñu génnee ci lu ni mel la ñuy delluwaat. Ñu àddu wax ci leneen ci tabaski gi. Tey am na ñoo xam ne féete nañu ko ci biir Sénégal. Moo mel ni ñaari tabaski la ñuy defaat ren rek ci Sénégal, ndax tey li nga xam ne moo di tabaski gi ak ña ko féete am na fu ñu ko wéer, waaye ñenn ci sénégalais yi dañuy samp ab laaj: ana réew moo xam ne réew mu mel ni Sénégal, nan la fi ñaari tabaski mën a amee ba ñii di tabaski tey, ñii di tabaski suba? Nee nañu kilifa yi war nañoo mën a wax ci li lu ni mel daal di jeex, ndax ñaari tabaski waratul mën a am ci réew mi di Sénégal. Ñu àddu wax ci politique, Lat Diop ak kàddu yi nga xam ne waxoon na ko fi ay fan ci ginnaaw te ñu bari ñaawlu ko, te mu doon wax ne que Ousmane Sonko Sweet Beauté moo tëj ñaari jabaram dem, tax bopp bi dal di jaxasoo. Mën nañ kaa comprendre ndax góor la. Nit ñi ba ñu koy wax pare guñu. Moom Lat Diop mu mel ni fa mu tegoon tànkam ba léegi tegiw ko. Wax ya mu waxoon amul dara lum ci réccu. Bi la yoon waxaat na ne Ousmane Sonko li nga xam ne moom moo di ni muy politique ak jëlul ay responsabilité am, waaye bëgg a jaxase réew mi ak wax yi nga xam ne wax na ko fi fan yi ci ginnaaw, di wax ne ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall dafa singali waa Bignona ndax sant yi nga xam ne moom la ñu sant, ba tax saa su nekk ñu leen di jiiñ wàllum terroriste, ndax seetlu na ne li nga xam ne moom moo di bu manifestation amee ca Bignona rek la ñuy faat. Tax na nag Lat Diop dellu si waat ci kawam, daal di koy yàq lu mel ni keteme, ne Ousmane Sonko c'est un fractionniste, un rebelle, un ethnicisme qui ne s'assume pas. Maanaam Ousmane Sonko dafa nekk ci biir di jaxase lu ci jëm ci wàllum ethnie, di dajale, di jaxase, di yàqante, waaye itam di dagg li nga xam ne moom moo di relation yi, te du mës a assumer li nga xam ne moom lay def. Loolu moo doon kàddu yi nga xam ne Lat Diop yëkkatiwaat na te ko te ñu bari ñaawluwaat ko. Ñaaxarañ Loo jot nam xaru mu toll ci 5 million moo xam ne président Macky Sall moo ko ko jox, comme ni mu ko joxe woon daaw. Daaw jox na ko ko, nit ñi doon coow ana président Macky Sall lu tax muy jënd xar mu toll noonu di ko jox Ñaaxarañ Loo, lu tere mu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko gën a yeyoo. Mu mel ni ren dàbbaliwaat na rek jëndaatum xar moo xam ne bu ñu defee xayma ba toll na ci 5 million jàpp 6. Ki nga xam ne nag moo ko fësal moom moo di snapper bi di Ñaaxarañ Loo.
Ci wàllum immigration, pirogue boo xam ne jóge woon na Sénégal utali woon ci Espagne, defoon 39 sénégalais yoo xam ne ñu ngi jóge woon fii ci gaali looce yi doon dem ca Espagne, fa nga xam ne moom moo di ca Grande Canaries la ñu leen dal di nag sauvé. Lu toll ci ñeent ci ñoom dal di nañu leen di yóbbu ca l'hôpital ngir saytu seen yaram, ndax dañoo dal di xaw a feebar. Waaye ñoom 39 yooyu rek dal di nañuy am jàmm ak salaam, ndaxte li nga xam ne moom la ñu bëggoon ca seenu dem mujjee nañu ka réussir, maanaam ñoom ñëpp àgg nañu ci jàmm ak salaam, du kenn ku ci ñàkk bakkanam. Ca Touba Mbàkke, Serigne Mountakha Bassirou Mbàkke Baye Fall yi ak xalifa ba di Serigne Amdi Moodu Mbend Fall jox nañu Serigne Mountakha Bassirou Mbàkke lu tollook 1111 xar yoo xam ne moom la ñu ko jébbal ci tabaski gi, comme nañ ko defee woon ca korite ga, jébbal ko li nga xam ne moom moo di ay ginaar ak xar ci tabaski gi. Mu mel ni dañoo yokk seen loxo ngir gën a yeesal seenu njébbal jëmale ko ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. 10 000 problème réagir na ci mbirum Samba Ka, ginnaaw bu ñu bari doon xaar rek 10 000 génn attaqué ki nga xam ne moom moo di Samba Ka, ndax li tax mu siiw ñëpp xam nañ ne que rang boobu rangu 10 000 problème la. Waaye 10 000 problème mu mel ni dafa daal di bëgg rek ki li Samba Ka di def. Nee na am na fierté ci moom, ndax jëlul yëfu waa Espagne, jëlul yëfu kenn, yëfu sénégalais la jël, te am na fierté bu baax a baax ci ki nga xam ne moom moo di Samba Ka. Mu ngi ci yoonam, duñu def lu dul ñaanal ko muy yeggale li nga xam ne moom la bëgg ci TikTokam bi muy def. Ndeye Gueye ngay joxe ay explication ba noppi di weddi ci ñi doon laajte ana lan moo tax Ndeye Gueye joxul Wally Seck, joxul Ndeye Gueye xarum tabaski, ndax gis nañ Wally Seck muy jox ay nitam, te kuñ ci jox rek yooyu les vidéos partagé nañu ko, maanaam defuñu ko ci discret. Ku ñu ci jox rek am na ab nataal wala ab vidéo boo xam ne nit ñi xam nañ ne jox nañ diw. Ci noonu la nit ñi doon laaje ndax Wally Seck joxul Ndeye Gueye am déet. Ndeye Gueye ba mu déggee rumeur yi la daal di def ab vidéo di expliquer ci jan jamono la ko Wally joxoon xaalisub xar. Nee na laata Wally di dem tournée Europe la ko jox xaalisub xaram, te loolu bam ko koy jox ci sec la ko bindaloon. Amoon na ay témoin lu ci mel ni Youssou Dieng ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wetu Wally. Ba koy Wally di jox sec boobu moom fekke woon nañu ko. Kon sénégalais yi wax ne Wally kile di Ndeye Gueye jox ko xar, lu leen neex rek la li ñu wax, waaye digganteem ak Wally dara amu ci, jàmm ak salaam moo ci nekk. Moom la Wally sax njëkk a jox xar. Loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom la Ndeye Gueye tëgg. Ñu wax ci Aïda Samb. Aïda Samb ma nga ca Gambie jamono jile di waajal ak tabaskeem. Mu mel ni nag photo ak ay vidéo yi nga xam ne moom la ñu njëkk a fësal tax na sénégalais yëpp di ci wax lii moo doon tabaskeem gu njëkk ca Gambie ba ñu ko mayee ak léegi. Ni mu juboo ak wujjam wi nag tax na ñu ci bari di wax ne lii lu raar la, lu jafe la ci ab artiste boo xam ne dafa wàccee boppam, mu di Aïda Samb ba juboo ak wujjam ni. Waaye lum ci mënti doon rek ña ngi koy ñaanal sëyam boobu mu dal di cay toog te Yàlla def ci barke. Mbokk yi ñuy déglu di ñu taataan ci Actu TV, am leen mbégte di ànd ak ñun saa su nekk ngir ñu leen di dëgtal xibaar yi tukkee ci biir réew mi. Abonné leen, activer seeni cloche de notification ngir ñuy am saa su nekk ay xibaar yu ñu leen di dëkkatal ci suñu Actu TV. Jaa ngeen jëf mbokk yi.